Lii nag moom secret la bu ama am solo, di secret boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci at mi nga ko jëfandikoo, suñ borom mën na laa tàggatal ay xiiwal yu yaatoo yaatu, insha Allahu taala. Mën na laa defal wërsëg wu yaatu ci wàllu xaalis ak mboolem alal yi daal lu ci waay di sàkku, rawat na nag ku am ay tëju tëju ci wàllu wërsëgam na jëfandikoo lii. Donte sax dafa am tëju ci wàllu soxna, maanaam bëgg soxna mu jafe ko, wala muy bëgg borom kër mu jafe ko, insha Allahu taala na liggéey lii jëfandikoo ko. Su ko defee ci kàttanu Yàlla ak barki màggu alquranul karim, suñu borom mën na ko defal loolu. Lan mooy sirru bi? Sirru bi secret sootu Rahmaan la, waaye nag secret la bu ñuy bind, bokkut ak yi ñuy jàng. Bi ñuy bind la, waaye nag bind gi ñu koy bind, naka lañ koy jëfandikoo, loolu moo ci am solo. Da ngay bind sootu Rahmaan. Boo bindee sootu Rahmaan, bind ko bind bu set bu leer nañ, fexe benn araf bi bañ a gëmm te baat yi leer, incha Allah. Nga fexe nag ba aaya bu ne nga dugal ci lii, muy lan? Ñaan gi: Allahumma ursuqni bi xormati sayidina Muhammadin saabiqu lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina shuuruhu. Bindal sootu Rahmaan, aaya bu ne nga dugal ci allahumma ursuqni bi xormati sayidina Muhammadin saabiqu lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina shuuruhu, ba sootu Rahmaan bi àgg ba mat sëkk. Ba pare nga tari ko salaatul fatih, nga wut parfum ba ñuy wax miski, miski Kaaba. Nga wut miski, bul wut nag miski Aïsa, wutal miski Kaaba. Boo wutee boobu nga def ko ci saafara bi, di ko sangoo 7 fan moo gën, bu mënut nga sangoo ko 3 fan. Waaye ala kulli haal ko def ci at mi nga ko def, suñ borom dana la ci wërsëgal wërsëgu yaatu, dana la ci wërsëgal ci wàllu alal, at mi danga ci oomal. Te it boo doon ko tëj ci wàllu soxna it, ci barki màggu alquran ak màggu sootu Rahmaan bi, insha Allahu taala, Yàlla mën na la ko jàppandal. Tey nag sootu Rahmaan itam bokk na ci ay njariñam, ku bëgg soxna rek na koy jàng, boo koy jàng rek am soxna. Waaw, ku koy jàng itam ginnaaw tàkkusaani àjjuma, loolu dana maye ak wér di yaram. Leen wax na nag alquran a ngi nii, alquran lu sell lu màgg la, waaye ñu bëree bëri sawaruñ ci alquran. Balaa ñoo bëgg daal nga jox leen talsam wala leneen wala ay xawaatim ak yeneen ak yeneen, waaye daal ala kulli haal alquran a ngi nii tey lu sell la, lu màgg la, tey lu jàpp ne la ci jullit yépp. Ku ko jëfandikoo suñu borom defal la tawfeex. Kon mbokk yi, jëfandikoo leen lii, insha Allahu taala. Gannaaw loolu.